Blesse mooy parce que souvent damay dégg waxtaanal sa waxtaan, mais lan la ñuy waxtaan? Droit. Droit. J'ai le droit de conduire parce que un permis, j'ai un permis. Mais dafa jar di wër di tàggoo pour jënd oto? Am naa permis, j'ai le droit de conduire. Mais jarul di tàggoo pour jënd oto.
Jaru ko. Déedéet.
Fi ma bëgg a waxee mooy mënuma ànd ak yow nga nekk sama soxna, ma nekk jullit. Nga xam ne man am naa droit am ñeenti jabar. Newoo déet. Ñu ànd dem mairie, ñu bind polygamie, ma signé à droite, nga signé à gauche.
D'accord.
Waaw, mais aval kay ngi noonu. Aval mënta weesu taxaw devant l'autorité, ma ñu dem bind polygamie. Parce que gis naa quand même.
Ñu expliquer la lan mooy polygamie.
Exactement, parce que gis naa ay jigéen yu ànd ak seen borom kër ba ci mairie, mu ne polygamie, mu ne ko du ci dal. Ba sëy ba tas.
Waaw, dëgg la.
Parce que kooku sax laa gëm man. Parce que lii laa gëm.
Maa la ko wax.
Dama ciy dem jusqu'au bout. Doo ko fi signé, dinaa ko fi signé, doo ko fi signé ba mu tas, ñu xam ne effectivement fii la war a mën a yam yam fa.
Bëggoo.
Waaye polygamie bindal la ko, expliqué la lan mooy polygamie. Moom nga signé à droite, kii signé à gauche. Mu ne dalaa war a tàggu après.
Xëy
Signé nga ko de, signé nga ko ca mariage bi, lu muy tàggoo te doyee signé nga ko ba pare di.
non, tàggu bi geste bi la tamit.
Waaw, non, geste mën naa weesu signé.
Waaye non, geste mën na wee ñu signé
Non, non, on parle pas de ça.
Bokkul de, bokkul de.
entre yow ak sa jabar bokkul.
Ah
Non, ça n'a rien à voir.
Signé ak maa ngi dem takki ji bokkul.
non, ah non, déggoo li ma la wax. Dem ba waaw.
Non, xam nga quand tu signes pour avoir deux, trois, quatre femmes,
Waaw,
Waaw.
bokkul ci nga war a takk. Xam nga tey jii boo waroon takk, di nga dem ba sa waajur, dem say xarit ne leen damaa bëgg a takk, demal leen ma ñaanal ma et tout.
Waaw. Waaw. Waaw.
War nga mën a tamit toogal sa soxna, am responsabilité wu ne ko soxna si mu ne la naam, nga ne ko vu que man polygamie laa signé woon, am naa droit takk ñaareel, damay takk ñaareel suba wala ginnaaw suba wala ginnaaw ñaar suba, du la dóor, du la rey, du la saagati.
c'est vrai, parce que booy signé doo jël kayit bi yóbbul ñëpp.
Waaw, non non non, attends, voilà, foofu tegal foofu sa baaraam.
Ah kay, mais gis naa kuñ ci rey, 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 gis naa kuñ ci dóor, gis naa kuñ ci dagg ay waa yàllaam, gis naa kuñ ci liggéey.
Tegal foofu sa baaraam. Tegal foofu sa baaraam. Père, bàyyi
Waaye amul, amul,
père, man lay waxal.
Ah kon baax na.
amul.
Père, man lay waxal.
Ay ca jéey dina ma tontu, moom mën na tontu tontoom.
Waaw, parce que foofu nga daanelee. Du la dóor,
Waaw.
De la rey.
du la rey, du la lan,
Saaga.
Du la saaga.
du la saaga.
Dalay saaga moom.
À mon avis, si tu es responsable quoi en fait.
Waaw, du la dóor, du la rey, du la saaga.
Ay responsable, ay kilifa ñu leen di saaga.
Ah père, doo bàyyi kii wax.
Barka borom Tuubaa, du ma ko bàyyi ba kii ba prof musoo am ñaari soxna, benn musoo am ñaari soxna.
Non, non, waxuma la loolu, doo bàyyi
Dama
Mais bàyyi
parfois.
la ne non, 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 kii il faut mu wax ak moom.
pros mu yeggale, bul jóg. Non, non, dimbali ñu rek nag jaw.
Non, man mënuma wax ak moom.
Wax leen Benoît ne ko musul am ñaari
Ay waay.
Non, kaay kaay ma wax la benn affaire.
soxna, munul atte borom ñaari soxna, munul atte borom ñetti soxna.
Ma ne xam nga le problème mooy lan?
Même magistrat yi ak kat yi nga xam ne benn soxna nanu am, du yoon pour ni atte histoire borom ñaari soxna.
Ah mais regarde-moi ça. Yow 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 toogal waay, li ngay wax c'est du cinéma quoi.
Waaw, loolu laa la wax, waaw, c'est tout, loolu laa la wax.
Merci, merci. Léegi yow
Waaw, les magistrats et les cadis.
Mais moom musul am ñaari jabar.
Waaw, musoo ko am ñett,
jéey ñu déglu. Ay waay, bàyyi waa, bàyyi jàmbur, waa bàyyi jàmbur.
Non, moom laa wax.
ñett, ñett.
Bu ko bul def comme moom. Ne fais pas comme lui, ne fais pas comme lui, ne le suis
Man je le connais.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, ñett, wallahi wa taala, ñett dajale leen ci genn kër.
pas dans ça. Ne le suis pas, ne le suis pas dans ses délires. Bu ko topp. Jéey, ay ca ñu ngi lay déglu.
Billahi amul.
Merci beaucoup.
Du ma sa morom.
Da ngaa wax ne du la dóor, du la saaga, du la rey.
Waaw, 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 ñëw ci.
Ñett yëpp a ngi ci. Teg nañ ko sunu bët fii Sénégal. Dóor la, saaga la, menacé la, rey la.
Donc ragal moo tax góor yi duñu tàggu seeni ragal la moo tax duñu ko wax
Man de musuma ko fekkee.
Am na ci.
seeni soxla.
Waaw, ba
Dégguma benn.
Musuma ko fekkee.
tey ne ko waaw.
Waaw, mais j'ai jamais dit que fekkee nga ko.
Waaw, yooyu ngay wax yooyu.
Donc presque ragal moo tax duñu ko wax seen soxla.
Mais pros munoo wax bàyyi kii.
Waaw, c'est une question.
Oui.
Non, du ragal.
Waaw. Lan la.
Exactement. Dee gi fi mujjee am fii Sénégal fii.
Waaw.
Borom kër, borom jigéen faat ci borom këram. Ma nga ci kaso ba ba léegi.
Waaw.
Ci jëndal ko oto, il paraît ne ko oui, benn, laisse-moi parler.
Il paraît. Non, tu as dit il paraît. Wóoru leen, bu leen dugg ci côté boobu.
Je parle français, moi.
Non, il paraît kon kañ wóoru la, bul ci dugg.
Comme bugguloo ma lay dog, bul ma di ma dog.
Non, daf la wóorul, bul ko wax. Bàyyi leen yooyu, bu leen di baakaar.
Waaw, mais lu
C'est-à-dire li may wax nii, c'est li may wax nii, c'est-à-dire munoo, père, s'il te plaît, li may wax nii benn munoo fexe ba doo ko dégg.
Atte ba pare Sofia du ko ne noppil de. Déedéet, Sofia da ko ngemb.
Non, parce que les familles sont là, l'enquête mi ngi dem.
Li ngay def ñëpp xam na ko.
Yow xamoo lu fa xew nga ne il
Benoît noppil,
waaw, mais on l'écoute.
paraît.
Bon, mais Ben, on l'écoute s'il te plaît, comme
Man tudduma kenn.
Benoît silence,
ça ñu xam.
Man tudduma kenn.
C'est grave ça.
Benoît silence. Baax na.
Man tudduma kenn. Dama ne ci wutal naa la wujju ba jëkkër ja nekkee ci dund dund dee la ñuy xam ne ndekki oto la ko doon wax.
Muy
Te loolu mooy le dernier cas. Parce que man Prospère du ma toog ci télé di wax lu ma gëmul. Du ma toog ci télé di wax lu xam ne nii du dëgg.
mais fekke woo ko.
Ben, on le laisse terminer s'il te plaît.
Mais Ben, tu peux me laisser parler, s'il te plaît?
Non, da nga fekkewul
Da nga en train d'introduire.
Mais non,
loolu.
Waaw, d'accord, mais moom magum jëmm la bu
mais Sophia, mais qu'est-ce que c'est ces histoires-là?
Attends.
Mais il faut l'arrêter, Sophia.
mën a jël en charge li muy wax, nañ ko bàyyi aussi mu wax.
Ah, mais quand même.
Les femmes tuent leur mari au Sénégal, ça ne tue pas.
Oui.
Waaw, loolu am na, mais loolu fekkee woo ko.
Waaye yow, mais du lépp nga fekkee.
Li ngay wax noonu fekkee woo ko. Tu as entendu ça si ligne yi nga ko dégg de la presse, mais fekkee woo ko.
Dama ne procureur li muy àtte fekkewu ko. Li procureur di àtte fekkewu
Waxal li nga fekkee.
Waaw, mais laisse-le continuer.
ko. Procureur li muy àtte fekkewu ko. Waaw.
Aïcha Dieye.
Man fekkewu ma jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te gëm naa ko. Fekkewu ma jamonoy Serigne Touba te gëm naa ko.
Allez-y, il faut mettre le paquet.
Fekkewu ma jamonoy Alaaji Malick te gëm naa ko.
Différent.
Voilà, donc lenn rek laa lay ñaan benn. Tu ne veux pas qu'on te coupe, laisse-moi parler au moins, parce que li may wax benn Diop du ma mënoo fexe ba doo ko dégg.
Wallaay bëgg ko de.
À moins que ñu bañ a bokk plateau, mais bu ñu bokkee plateau, par la force da nga koy dégg. Les femmes tuent leur mari chaque jour que le bon Dieu fait par jalousie.
Ah, mais loolu kenn wax ko.
Voilà, man nag loolu laay wax man.
Donc loolu lañ ciy daw.
Loolu laay wax parce que ma joxe exemple ak ma joxe exemple ma bañ a ko joxe yëpp, li ma wax mooy loolu am na. Nit faat na jëkkëram ndax fiiraange, nit faat na jëkkëram ndax loolu laa wax man.
Am barke ba
C'est ça le plus important.
waaw,
Le plus important nekkul peut et pourtant li nga wax ne am na fekkee woo ci benn.
Vice versa.
dara fekkew ko ci.
Ban laa fi wax ne am na fekkee mu benn?
Jigéen rey jëkkëram ndax nga jalousie.
Kan man?
Waxoon léegi ne am na.
Non, dama la ne loolu am na.
Waaw, moom laa wax, fekke woo ko bi muy am.
Leer na la.
Yow leer na la yow.
Yow exemple bi nga joxe laa la ne fekkee ko parce que loolu Sénégal yëpp xam nañ ko.
Waaw, moom laa lay expliquer.
Voilà.
Mais dama ne li ci am solo mooy faat gi ci am ndax takk beneen jabar, c'est ça le plus important. Exactement. Donc ma wax ne encore une fois loolu du fi jeex, ñett yooyu nga wax. Pour revenir maintenant sur sa question, nekkul ragal lay doon. Encore une fois, nekkul ragal, parce que ku ragal sa jabar doo doxaani bay takk jabar, doo labati ba takk jabar war cee am. Seulement dafa nekk choix ñaar lay doon. Nga nangul yow ki toog ne jabaram kat damay takk jabar ginnaaw suba, wala damay takk jabar dans un an, wala damay takk jabar dans 6 mois, nangul ko loolu.
Ndax xam na fu jabaram caractère am ak nam mel.
Voilà, caractère am ak neneen ak neneen, nangul ko loolu moom.
Dëgg la, dëgg la,
Comme aussi mën ngaa nangul ki ñu may jabar mu ñëw na jabaram kaay mu toog, nga ne ko may nañ ma soxla sànq.
dëgg la, dëgg la, c'est vrai.
Yaa ngi dégg? D'ailleurs boobu moo gën a courant ba moo ci waral effectivement souvent ñaan ah comme wax nga ko nouvelle boo xam ne wax dëgg yàlla kat jëlee na ko kaw takkal dënnam. Parce que su li indi takku dënn loolu moo ko waral.
Takk dënn.
Day am wax kay day am ba pare nga doog a wax dënnam rëcc ñu la takkal dënnam.
Waaw. Waaw, dënn ba rëcc, waaw.
Je ne parle pas nag pour qu'on soit d'accord avec moi wala ñàkk d'accord. Li ma dund Sénégal laay wax parce que yàlla def na boo fi juddoo ba léegi mosuma fee tegle génne fi at bu mat. Fii laa mës a nekk, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yoroo, samay mbokk gi may dégg, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Def ma fen 25 ans doog a ñëw.
Waaw, 27 ans.
Voilà, non, man waxuma père, bàyyi ma ma wax.
27 ans.
Maa la gën a xam Sénégal de.
Pourtant waxuma la de benn.
Non, ay fu ma munti def maa la gën a xam Sénégal, xam ni muy doxee,
Pourtant waxuma la.
27 ans la def ci
gën la xam Dakar, gën la xam fépp.
Pourtant waxuma la de.
ba xamu fi dara.
Lu ma fi xam xamoo ko.
Pourtant ba léegi pourtant waxuma la.
Non, ay dama la bëgg a ne foofu même ku nekk à l'extérieur ñëwaat.
Dara xamu ko. Musul weesu Diamniadio bi aéroport bi pare la
25 ans, chaque fois j'étais à Dakar en vacances.
Waaw,
Te balaa
weesu Diamniadio.
mais moom laa pourtant
may voyager xam naa li nekk Sénégal yëpp. Chaque fois je pars en
kon nga xam ne waxuma la.
Père a ngi lay yàq.
vacances et je viens.
Barke borom Tuuba.
Kon nga xam ne waxuma la yow. Kon nga xam
Wallaay
Ah voilà.
ne waxuma ak yow.
Man du ma immigré boo xam ne dama dem toog.
waaw.
Chaque année je suis en vacances au Sénégal depuis que je suis parti, donc dara réeru ma si réew mi.
Waaw, exactement. Père, s'il te plaît, bul yàq émission bi yow tamit.
Waay waay, yow dara
Rien ne m'échappe dans ce
Laisse-nous parler. Mais
yàquwul, kii laay waxal Demba
pays.
non, on ne peut pas tous parler à
Dia.
Ñii seetaan xam nañ
Non, kii
la fois.
Ne
da nga koo
li ma leen wax.
vous énervez pas, ne vous énervez pas,
ragal. Waaw.
Oh.
Non, énervé wu ñu de, kenn fii kenn énervé wu.
calmez-vous. Léegi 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 Dieye,
Kii moo bëgg yàq de.
Jeune homme du calme.
léegi daaneel ko ba mën a dem ci
Du calme, allez-y, non daaneel ko.
Waaw, non, on ne peut pas.
Demal.
Mais du calme,
Non mais demal.
wax na bu ñoom ñaar ñi ngi wax, yow ngay waxtaan fii.
on ne peut pas tous parler à la fois, s'il te plaît, père. Laisse-nous parler au moins.
Demal nga wax ak moom. Musul weesu Diamniadio rek laa wax.
Oui. Waaw, non, d'accord. Mais dama ne li nga wax benn mooy wane ne man waxuma ak yow.
Waaw.
Ah ok.
Voilà.
Astafurlah.
Qui se sent morveux nag sa mouche, mais waxuma ak yow. Mais dama ne encore une fois, loolu pour répondre à la question de madame Diallo, nangul naa man Prospère ki dem labat ci loo xam ne droit la, dem ñëw doog a toog ak soxnaam ne ko may nañ ma soxna sànq. Loolu seen diggante la ñoom ñaar.
Waaye di nga ko wax say parents.
Waaw.
Di nga ko wax say parents.
Ah, say mbokk ñooy ñaani.
Sa papa ak sa yaay.
Évidemment.
Ah, mais sa jabar doo ko ko wax.
Jabaru papa ak yaay ngay tëkkale ak jabar. Papa ak yaay dañuy moroomu jabar.
Moom jabara ko gënal papa ak
Non.
Non, bàyyil ma man la poser
yaay.
Yow, ça c'est honteux.
question père, bàyyil ma tontu ko sama bopp.
Ayca Dieye, gaawal daaneel.
C'est honteux.
Dama ne papa ak yaay duñu moroomu jabar.
Waaw.
Ma ne c'est honteux.
Yow c'est honte pour toi.
Boo munee wax ko sa papa ak sa yaay, munoo ko wax sa jabar. C'est honteux.
Waaw, dama ne papa ak yaay du moroomu jabar.
Vas-y.
Papa ak yaay du moroomu jabar.
Yemunu sax.
Vas-y.
Ok, papa ak yaay du moroomu jabar. Je le dis encore trois fois.
C'est ça le Sénégal.
Waaw, c'est ça le Sénégal, c'est ça notre Sénégal.
Non, c'est pas ça notre Sénégal, c'est ça son Sénégal yow.
Waaw, c'est ça mon Sénégal.
Waaw kay.
Papa ak yaay, sama papa ak sama yaay duñu sa moroomu jabar.
Ki ngay sëyal doo ko ko wax, waaye sa papa ak sa yaay mun nga dem wax leen ko.
Xanaa ma wax la ko bokk mu leer. Xanaa dégg la ma wax benn, sama papa ak sama yaay duñu sama moroomu jabar.
Ah, ok, vas-y.
Voilà, ku mu neex nag jëlal sa jabar yow def sa moroomu papa ak sa moroomu yaay liberté bi.
Waaw, non, waxuñu la loolu, on parle de respect.
Merci Dieye, kontaan nañu.
Waaw, non, parewu ma madame Diallo, bu ma waaxu parewu ma.
Sa introduction baax na, yow tamit bàyyi ma dem, bàyyi ma dem ci soo.
Waaye dama pare gu mbag may waaxu nii.
Waaw, daaneel la ñu dem ci soo yow tamit.
Waaw, non, daaneel la, bàyyil ma daaneel, bu ñu ma bàyyiwul du may daaneel.
Te bu ma ko defoon léegi mu jëm périer taxaw.
Yuuxu yuuxu.
Waa jàpp leen ci rek parce que temps bi mi ngi dem, il est 23h04.
Ok, donc yaa ma posé question, ma di ci tontu.
Waa tontu nga ma ba ma comprendre, moo tax ma tege ni pare.
Voilà, très bien. Donc loolu moo koy waral.
Ok.
Du ragal, du irresponsable, du dara. Mais Demba wax na ko léegi. Waaw, bu góor mënee takk-takk suuf, jigéen nangu moom sëy sëy suuf, waaw, ki ko takk ki ko nangu, kan moo ci gën a bon? Il faut qu'on arrête quand même.
Ñaari manquant ñooy sëy
Ñoom ñaar ñëpp.
Il faut waaw, mais ki nga xam ne bu ko neexee dans un mois dootoo nekk jabaram, yow yaay perte, yow mi nangu, yow ñu lay takk-takk suuf.
foofu.
Loolu ak mbon la, takk suuf. Damay laaj mbon.
Ak lan la? Mais mbon mënul weesu takk suuf.
Waaw, damay laaj rek.
Ba dama lay tontu.
Ñàkk responsabilité.
Mbon mënul weesu takk suuf, irresponsabilité mënu ko weesu.
D'accord.
Voilà, xam nga ma dégguma.
Takk suuf du ko def ci jàkka. Ci jàkka na nga koy defee wala?
Dieye.
Ah.
Waaw, mën nañu ko def jàkkee.
Dieye.
Ci jàkka ay kilifa taxaw.
Waaw.
Thème bi du dakk suuf, Dieye, mën naa dem. May ma rek ma dem, may ma rek ma dem, please.
Waaw, vas-y madame Diallo, vas-y, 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 parce que pare gu ma li ma doon wax man.
May ma rek ma dem. So ñu ñëw waa après di nga instant bi émission mi ngi soog commencer, ñu ngi introduire. Si chacun prend le temps de parler durant ces minutes là, day xaw a compliqué.
Da nga naan si tout le monde coupe tout le monde.
Ku ci nekk waaw, mais de toute
Buñ ma bàyyi woon ba pare naa bu yàgg.
Non, ça c'est vrai.
façon
C'est vrai.
Yaa ma laaj ma di la tontu.
c'est vrai. D'accord, c'est vrai, mais il faut que ñu comprendre ante aussi.
C'est vrai, j'aime faire.
Il faut que ñuy
Oui, ok, pas de souci.
Je t'ai coupé, je m'excuse.
dimbalante, sinon on va pas duñ ci génn. Ku nekk kon ñaari temps de parole ngay am, émission bi jeex. Loolu moo tax Sophie ay ci ñu bàyyi la yow itam ngay introduire, di fàttale téléspectateurs yi que mën nañu woote ci numéro yooyu ñuy affiché au bas de l'écran. Sëñ Mara, ñu ngi lay nuyu bu baax, nee na mi ngi ñuy seetaan, kontaan nañu ci seetaan bi. Soo ñu bàyyi la nga introduire.
Waaw, soo man dama doon wax ni choix kenn du ci xuloo, mais mën nañ ci laayante biir. Maanaam Demba taxaw ne man je suis monogame, yoonu Sophie Gueye neewu ci. Prosper taxaw ne il est polygame, yoonu kenn neewu ci. Mais bu ñu demee ba choix yooyu noonu nekk li nga xam ne dafay jur ay problème ci suñu société, là on en parle, mën nañ ci waxtaan.
On peut en parler, c'est vrai.
Mais xam nañ ne muy polygamie, muy monogamie, ay choix ba ci Yàlla sax dafa def mu doon choix. Jëlul góor yëpp ne leen nekk leen polygame. Dafa ne am nga option bi, am nga option bi, am nga option bi. Kon xamoon na ne dina sàkk góor yoo xam ne attanuñu benn, ñaar, ñett ba ñeenti jabar. Léegi nag ñu duggaat ci biir foyer yi. La société est pesante quand il s'agit de la polygamie. Du sax diggante ñaari waay dencante yi kese, waxoon naa ko ci sama développement bee passé, mais tout le monde s'y invite. Ca mariage ba, société bi bàyyiwuñu kenn mu sëy dans la société sénégalaise comme il se doit, surtout dans les couples monogames, dans les couples polygames. Bu sa jëkkër taxawee takk, bu jëkkër góor taxawee takk ñaar ba ñett ba ñeent jigéen, mooy li ma wax rek, Prosper, mën nga def choix bëgg leen, mais yow munoo garantir ku ci nekk ci ñoom seen jikko ak sa stabilité kër. Da ngay jàpp ne tànn nga jabar yu baax rek. Du benn du ñaar góor takk fi jabar, jigéen ñëw këram tas këram. Te pourtant dafa jàppoon, dafa topp xolam rek, kii bëgg naa ko, di l'islam may na ma ma takk temps, nga dem takk ko indi mu tas sa kër Demba. Sa aawo dem, sa njaboot dem tasaaroo, te loolu ay amour rek dafa pour man dara jaru ko. Nit du jël mbëggeel jëndee ko stabilité. C'est une question de responsabilité. Kon booy tànn soxna, nga dem ba xam ne kii nga jël nii baaxul, war nga war a mën a tamit jël say responsabilités. Au pire, si tu ne peux pas être un homme responsable, nga garder ce statut de monogame, ndax polygamie dafa am lu mu laaj. Ñaata góor la ñu gis ñu tànn ay soxna yu bari, nekk ak ñoom, nekk seen biir di ruumanaat au nom de droit bi, man polygame laa, am naa droit am ay jabar, nekk ci seen digg ay soxna di def lu leen neex. Ba tas seen kër, njaboot bi tasaaroo, ku nekk dem, amul kenn ku leen di yedd, te koo ci jël mu ne la man Yàlla may na ma nangam, ku dem sa morom ñëw. Jël bato dem bato kaste, def ko waxtaan ci wàllu mariage, comme def ko ndox ci wàllu mariage, comme si mariage du lu sacré. Nga nekk sa biir kër di ko toj, di def lu la neex, muy ay responsabilités yoo xam ne mënoo ko maîtriser. Nit yor ay jabaram baax, ay jabaram baax, société bi ne ko duma la ci bàyyi. Sœur wala yaay ñëw invité wu ci biir, kii Sophie Gueye moo ma neex, Safia neexuma, ruuma naat tamit tas seen kër. Donc c'est la société qui est composée de telle sorte que la polygamie est devenue pesante ci biir société bi ñuy dund. Nit ñi maanduwuñu ci sëyu jàmbur yi. Polygame ku maandu dëgg moo ko mën a doon ak ku yaatu lool. Il faut qu'on soit clair au-delà de charte yi Yàlla teg. Il faut que nga maandu yow bu dee góor nga ba pare yaatu lool. Pour man ndey ji seex jaaxaanaay lay tëddee, loolu góoru polygame moom moo ko moom. Et j'y reviendrai. Pros, da nga wax lu am solo, wante j'ai juste voulu t'interpeller sur un truc. Gis nga, tu peux avoir le droit le plus absolu de toute ta vie, mais gis nga sagesse, loolu Yàlla du ñëpp la koy may. Xoolal polygamie ni mu nekkee droit, takk ni mu nekkee droit, mais góor buy takk ñaareel bu nekk day stressé.
Day góor bi.
Stressé si la plupart am nañu ci Yàlla may duñu stressé. Mais dama ni li nga xam ne xam nga ne c'est ton droit, te boo ko war a annoncé nit mu diis ci yow, kon xam nga ne metti na.
Kon mbir mi du ci annonce bi, du ci ñëw wax ko, du ci tàggu ko. C'est la peur de faire mal à l'autre. Sédd la, cër la, seet la, nga dund ak nit ay ati at. Xaw ma nu ma ko koy waxee. Am na góor yoo xam ne ragaluñu dara, mais c'est juste que xamuñu nu ñuy dem waxee ko seen soxna. Et loolu tey dans la norme, pour man ku am xol, loolu mooy la norme. C'est-à-dire sëy nga ak nit ay ati at, Yàlla dimbali la ngay takk beneen soxna. Ñaata nit ñoo fi am droit boobu? Et pourtant yàgg nañ seetaan ay théâtre. Da ngay gis góor boo xam dañ ko noo koy waxee soxna si, góor bu dem gisi ji sax ay imam mbaa kilifa pour sax mu wax ko nan la koy waxee soxnaam.
Voilà.
Defal ko.
Ragalul de, c'est son droit la, mais cër la ak sedd. Kii de dund na ak moom ay ati at, nan laay def pour wax ko ni mbir mi du ay góor ak yooyu, ay humain lañ. Et la sagesse justement, te bi beneen bi gën a moo tax ñu ne rek
Des fois sax kersa lay nekk.
Kers.
waxtaanal. Xam nga lu tax waxtaanal? Parce que au-delà de toi encore y a la société. Waxuma nga sédd leen de, mais dina ci am ñoo xamante ni tey ci sa tekkaaral boobu ca lañ koy ndamoo, yàq sa xolu soxna te yow doo ko xam. Yow yaa ngi ci sa droit taxaw de. Benn Sophie Gueye day nekk sa sœur, dugal ay statut di def lu ko neex, di gaaral.
Di gaaral. Normal.
Maanaam quand tu vis dans une société comme le Sénégal, tu te prépares en conséquence. Waxuñu la nga dem tàggu sa jabar, waaw dama bëggoon nga jox ma ndigal ma takk jabar.
Non.
Mais quand tu épouses une autre femme, dund ak nit ay ati at, war nga xam ni ngay jëflanteeg moom la ñu wax, surtout ci société bi. Ndax même yow boo jëful ci sa ginnaaw, munoo ko garantir, d'autres personnes dinañ ñëw. Donc c'est juste une question de protocole et de sagesse. Libre aux gens de le faire ou de ne pas le faire.
De pas le faire.
Da ngay xool Yàlla moom nit ñi, moom alxuraan, moom léppam. Bu ko neexoon heure boo ko moyee mu faat la ci saa si léegi balaa gis-gis di jeex. Mais il te donne l'opportunité de te repentir, dalay baal, dafa il est diplomate avec toi alors que moo la sàkk, moo la moom. Bu ko neexoon léegi kàddu gi ngay wax du egg, mais dafa diplomate, c'est un sage. Sagesse boobu mu cof ci tuuti jox ko ci ñun. Donc pour man, épouser une femme, waxuñu nga tàggu. Fii gisuñu kuy dem naan sa soxna, mais certains le font par sagesse. Te loolu noonu tamit góor yi seetaan par sagesse.
Certains le font lan?
Par sagesse.
Tàggoo.
Waxuma tàggoo, sagesse, wax ak seen soxna balaa ñuy jël beneen nit, waajal ko bokk, waajal ko.
Yëgle.
Boo ko defee après nekkatul sagesse.
Non, waxuma nekkatul sagesse de.
Damay laajte. Ndax boo annoncé après le mariage, tu n'es plus sage.
Dew ma, waaw. Non, je n'ai pas dit, j'ai dit non, je ne egguma ci juger ki ko deful.
Damay laajte.
Dama ne rek ki koy def da koy def par sagesse, fa laa yam.
Non, du respect, du respect, du respect sax.
Ah, loolu rek laa wax. En fait man dama dul egg ci ay jugement de valeur.
Wax ko direct, loolu du respect,
Demba, t'inquiète pas, man duma egg ci jugement de valeur.
du respect quand même.
Dama ni rek ki koy def daf koy def pour waajal boppam par sagesse. Jeex na. Léegi ki ko deful duma dem di ko juger wala leneen, loolu rek laa wax.
Expliqué dafa leer. Waaye
C'était une parenthèse par rapport à ça.
C'est très clair.
Déedéet, boo dee xam ne bii sagesse la kay, mën a xam beneen bi lan la.
D'accord, ok.
Déedéet, egguma foofu,
Je suis désolé.
waaw, eggul foofu.
egguma foofu.
Demba Guissé moom bu leen ko déglu ndax musul am problème mu jigéen.
Li mu expliqué dafa leer.
Ndax mi ngi naan du respect. Musul am problème mu jigéen.
Alors je
Li mu expliqué dafa leer,
Nit ku mës a
reviens.
Sophie.
am problème mu jigéen.
Laf cat. Na la
Alors
Fatou moom benn yam.
Yàlla lafal cat.
Waaw, musul am problème mu jigéen.
je repars aussi.
Góor dëgg da ngay am problème mu jigéen.
Elle a été très très claire.
Ah?
Elle a été très très claire.
Maa
Waaw, da ngay waaw.
Li Sophie expliqué.
ngi duggaat ci polygamie ak Sophie. Mënuñu wax ci polygamie te duñu jël exemple ki nga xam ne tey mooy gën gi mindeef.
Demba Guissé du respect.
Dëgg la.
Mënuma appuyer wu ci leneen. C'est-à-dire papa dafa poser question benn waaye bu woote woon, mënoon na ko ci répondre bu baax.
Waaw.
Le prophète avant yaa Khadija, effectivement Yàlla mayu ko woon mu sëy yaay Khadija, ay buntam ubbee, parce que yaa Khadija, elle était prospère.
Waaw. Waaw, mais dafa jàng te jàng dafa jàng
Papa xaaral rek.
Attention, et il a été monogame.
jeng.
Papa xaaral rek, jàngoo xaaral.
Dafa jàng jeng.
Soo
Non,
Yow ci xamoo yooyu,
continuer.
ba kooku jàng lay wax.
bàyyil kii wax.
Non, benn yow bari woo xam.
Ah. Waaw, bàyyil kii wax, jërëjëf.
Waaw, plateau bi yaa ci gën a nul.
Waaw, d'accord, jërëjëf,
Waaw.
D'accord, y a pas de souci.
waxal.
Ay ci
Y a pas de souci, toi aussi.
Il a été monogame ba yaa Khadija di génn àdduna.
dëgg la.
Mooy parmi seen année de mariage yëpp mësta fas beneen soxna, moom rek la nekkaloo. Nekkal ak moom ba mu dem, après ñeneen ñi ñëw, ñoom yaa Aïcha, ñeneen ak ñeneen.
Aïcha Aïcha.
Te xolal polygamie bu nekk am na lu mu jur, mooy ne dundam sunna la de. Polygamie bu ne kum ci jël comme soxna, dañ lay wax ne moo doon soxna diw, mu faatu ci tel xare, ñu jox ko yenante bi. Kii veuve la, ñu jox ko. Te léegi xolal veuve ak ku divorcé, dina am ñuy toog di leen xarab ak di leen wax lu ñaaw, alors que moom dund sunnaam yépp, xaaju ñi mu mës a fas yépp après yaa Khadija, ñii ay veuve lañ, ñii ay ñu divorcé lañu. C'est-à-dire bu ñuy wax dund sunna mooy moom il vivait pour rek nous servir d'exemple. Donc ki nga xam ne sëy naag nit ki nga xamante ni dafa gore jëmale ci moom, il a toutes les qualités du monde. Qualité du monde boo koy wute, sëy ak moom, rester monogame. Kooku dem mu sëy nekk polygame. Pourtant moom it encore j'utilise le mot sagesse parce que man loolu laa jàpp, Prospère. Quand tu gères bien ton ménage, tu es sage. Yàlla may na la, waaw, Yàlla may na la, tu es sage.
Je suis d'accord avec toi.
La mu yolet yaa ngi déglu.
Kooku nga xam ne moom mooy seen yéen référence.
Li ko mayoon jàmm ci biir këram mooy dafa nekkoon un homme transparent. Koo xamante ni du jaxase ay soxnaam. Koo xamante ni njaboot jaraloon na ko lu nekk. Koo xamante ni jëlul woon ay soxna ci nafsu. Na ma Yàlla baal ci exemple bi. Mooy nga toog tey rek ne sama droit la, waaye may ñu góoru set góor laa, am naa droit jël ba nangam, déedéet. Daf ko daan jël te soxna su nekk mën nañ la wax.
Jigéen def rek nga menacé ko ne naa la takkal
wujj. Takkal wujj.
Soxna su nekk amoon na lu tax. Te problème bu amoon këram sax, il le gère avec diplomatie.
C'est vrai.
Jengul woon ba ñu yëg ko. Di nga bëgg.
Dëgg la.
Di nga am ci ñoo xam da nga leen di ñeewantal.
Mënul ñàkk.
Ña ca gën a tuuti. Day am boo takkee benn mag après takk xale. C'est normal nga ñeewantal xale bi. Bët yi nga koy xoole. Ñeewantal ak jeng du benn. Am na polygame yoo xam ne dañoo éclater seen kër parce que kooku nga xam ne mooy sunna di référence, dañ ko jël rek juste pour wax ne mooy suñu yonent. Mais quand il s'agit de la pratique, dañ koo jël pousse ko. Te encore une fois, choix buy tas kër, même pour yéen, am na ñoo xam ne polygamie dafa yàq seen àdduna ñoom góor.
Maa la ko
Non, c'est pas seulement ay affaire de non kër gi, jabar yi, xale yi de.
Toog di
Mais am na góor yoo xam ne ils ont été polygames, mais waxuma la toog waxtu ay liggéey, wax naa la ko keroog, liggéey la ba dootoo mënati productif, muy sa bureau liggéeyukaay, muy sa boo toogee ak say xarit, tu n'es pas bien quand tu fais des choix.
Loolu ci góor gi la.
Ci ku góor ki lay feeñ. Mooy ne
Waaw, moom laa ki jëf yi ci ku góor ki la.
Biir bi baax.
Dem liggéey, yendu si sëriñ pour liggéey sa jëkkër.
Je n'ai pas dit ça. Pourquoi nga bëgg ma wax loolu ne ci ku
Non, damay ba léegi wax loo ma, damay poser question.
Non, dama ne justement ñu jigéen ñi ñooy jëf ba polygamie boobu noonu doon safaan ci ki leen tànn comme borom kër. Jóge naa ci jëf bi ku góor ki di def lu bon. Maa ngi ci moom li muy subir dans la polygamie. Pour être Pour être comprendre nga.
dem feneen.
Dama jóge
li muy subir si jëfu jigéen ju bon.
Yaay comprendre li muy wax, bàyyi ko mu
Loolu laa wax, Prospère. Dama ne góor bi tànn nekk polygame sax.
Wallaay li Pros di wax xam ngeen ko.
Li góor bi tànn nekk polygame sax. Ay jigéen dajaloo nañ di ko def lu bon moom ba polygamie boobu mu tànn doon safaan ci moom. Ci jëf yu bon yu jigéen di jëf, muy liggéey, muy tas sa njaboot, muy doxalante ci diggante say doom loo xam ne parce que góor de nature dafa war a bëgg doom. Waxuma ak ñenn ñi, man nee naa bu may gis-gis am na ñoo xam ne du ma leen jël sax comme exemple. Des gens qui abandonnent leurs enfants, di def yu kenn xamul. Du ma la jël comme exemple. Mais dama ne am na góor yu napp ci njaboot, napp boo xamante ni boo leen bëggee ñu nopp la sax, jaar leen ci seen doom.
Absolument.
Kon am na jigéen yoo xam ne tey stressé nañ góor ci dugg ci kër, féewaloo njaboot bi ba góor bi du nelaw, ndax même bu leen nobatul yéen, doom yi ci ñoom ci moom la daggee. Loolu laay terminer, ma daaneel comme gis-gis la Sophie. Xale yi laay waxal, paa bi toog sànq dafa ne dox dafa am solo, ma ni leen sàkku xam-xam farata la ala kulli muslimin, ci bépp jigéen, ci bépp julli bu góor wala muslimat ak bu jigéen. Farata bi rek faatiha la ak saar bu lay permettre nga julli, du ci ay wàllu jëf. Soxlawul jëf, maanaam nga jàng jeng yooyu yëpp, mais jàng leen xam-xam ndax farata la et mooy le minimum pour pouvoir prier. Loolu laay introduire.
Merci beaucoup Sophie Gueye, jërëjëf.
Gannaaw kii, gannaaw loo jullee.